Asalaamaaleykum wa rahmatullah waa As-Samadiyya, maa ngi leen di nuyu kenn ku ci nekk turam ak santam, di ñaan sama kàddu fekk leen ci jàmm. Niñ ko àndee dégg ñun ñëpp ci ndigalal Sëriñ Abdou Samad, doon ñu fàttali rek lu bokk ci liggéey bi tey yitteem, muy tukki Sëriñ Mouhamadou Bachir boobu nga xam ne mi ngi koy amal ci àdduna di wër tàmbale Turquie te waxtu yi mu nekk Espagne, te lépp doon ci yaatal liggéeyu sëriñ bi, nemmeeku mbokki taalibe yi. Loolu nag mu am jëmm yum ko àndal, ñu fas yéene nag waxtaane tukki boobu ak yi ci aju, incha allah, di ko ànd ak sëriñ Moustapha Njurul, nga xam ni mooy yor waxtaan wi incha allah ci loxoom. Sëñ Moustapha nag di ci dalal kenn ci ku bokk ci ñun, waaw, di murit bu dogu ci yoon wi, di Cheikh Ibrahima Fall Lamp, te nga xam ne dafa bokk ca tukki ba. Ñu ngi siyaare tamit sunu jëwriñ sëriñ Cheikh Bàcci Diop almacharihu, ñu ngi koy siyaare moom tamit bu baax, ak mbokk ya nga xam ne ñoom la sëriñ Bass àndal ñëpp, ñu ànd ak moom ci yaatal boobu. Kon sëriñ Moustapha, bismillah, yow ak sa gan sëriñ Ibrahima Fall Lamp, bismillah.
Asalaamaaleykum mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di siyaare bu baax. Sëriñ Samb, jërëjëf ci taxawaay bi ak liggéey bu rafet bi, waaye di jiital ci siyaar bi sëriñ Abdou Samad, di rafetlu bu baax xalaat bi ak taxawaay bu rafet bi nga xam ne moom lay taxawee waxtu wu ci nekk ci liggéeyu sëriñ bi. Waaye di ndokkeel Cheikh Mamadou Bachir it ci tournée bii nga xam ne mi ngi koy def di liggéeyal sëriñ Touba ak mbooleem ñi mu ko àndal. Sëriñ Lamp, ñu ngi lay nuyu bu baax, di la siyaara, di rafetlu bu baax it taxawin wi nga xam ne taxawee ngeen ko ci wetu Cheikh Mamadou Bachir. Tey nag ñu fas yéene laa dalal waxtaan ak yow ci tukki bi nga xam ne si nii moom la Cheikh Mamadou Bachir di def ci ndigalu Cheikh Mamadou Muntaxa. Xam nañ ne sax temps bi moom mayewu ko, ndax yaa ngi noonu war a dem ci ay yitte, ci ay jotaay yoo xam ne ci ngeen war a dem, waaye temps bi lu mu gàtt gàtt rek ñu tënk ci loo xam ne si nii nit ñi danañ xam ni tukki bi demee ak fi mu toll ak lim jur ci njariñ. Kon Serigne Lamp, ñu ngi lay dalal ak jàmm, bisimilah. Kon Serigne Lamp, ñu ngi lay dalal, mën ngaa dugg nuyoo ca cañ tàmbali waxtaan wi incha allah.
Bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu nu santee borom bi subhaanahu wa taala, julli ci ndawam li Moustapha sallallahu alayhi wa sallam, dellu di yeesal sunu jaayante ci Mawlana Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu wa ardaahu. Sëriñ Moustapha Njurul, noo ngi lay nuyu bu baax, di la ziyaara, di ziyaare mbooleem ku nekk ci keppaangoog As-Samadiyya, di ci jiital sunu sëriñ, sunu kilifa Cheikh Abdou Samad Mbacké Souhaïbou ak sëriñ Samb mi nga xam ne mooy directeur programme bi. Di la nuyu bu baax sëñ Moustapha, incha allahu rabbi fas yéene ñëw ak yow ci tukki bi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadoul Bachir moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacké di def ci Espagne ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Balaa loolu rek dañ la xamal ne mbir moo gisit nag balaa am day ami sabab. Sabab yi mooy ginnaaw boo xamee ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa woowoon na waa Espagne sant leen tàppi yooyu yi nga xam ne moom lañ def ci jumaa ji. Waaw, kon boobu nag nga xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa sant na Cheikh Mouhamadoul Bachir mu woo jëwriñ ji jiite fédération Espagne gépp muy Serigne Mbacke Ndiaye, ci la ma yónni man ma dem aliya këram fekk ko fa woo ko. Keroog bi ma ko wooyee sax ree na ma ne ma ah jàpp nga ne man la sëriñ bi wax ne nga woo ma. Ma ne ko yow la ma sëriñ bi di wooloo. Bi ñëwee ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, sëriñ bi ànd ak moom ñu dem ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Keroog maa ngi toog, waaye nag tungu ni du teew ñuy netaal. Ginnaaw yàlla dogal na moom sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne dafa jiite fédération Espagne gépp, maak moom nu ngi toog. Kon li indi jëflante bu rafet bii nga xam ne bi leen Cheikh Mouhamadul Muntaxa sante tappi yi jaarale ko ci Cheikh Mouhamadoul Bachir, ñu di ko dox ba tappi yi ñëw ci biir jumaa ji, moo santaan liit ab liggéey ci kërug Daaru Marnaan ga. Foofi la relation bi tàmbalee ba nga xam ne moo waral tànki Cheikh Mouhamadoul Bachir yi mu jug ñëw ci Espagne gii nag di nemmiku taalibe yi ci ndigalul Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon dama lay bàyyi ak Serigne Mbacke Ndiaye mu tënkal la.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barakat Seexul Xadim. Maa ngi sof sama nuyoo ci nuyoo Sëriñ Lamp Fall di suñu jëwriñ, ndongo liy wax ak yéen di Sëriñ Mbacke Ndiaye mi nga xam ne mooy président fédération bu Touba Espagne. Ñu santaat yàlla bu baax, di julli ci Yonent sallallahu alayhi wasallam, sant Seexuna Seex Ahmadul Xadim. Ni mu ko waxee rek ci jotaay bii di Al-Samadiyya, Ñu am mbégte loolu yëkkati ci sunu kàddu gannaaw ba nuyoo jëwriñ ji di sëriñ Abdul Samad, ñaanal ko mu yàgg fi lool te wér ak njabootu Seexul Xadim gi yépp. Naka noonu ñaanal ko Cheikh Amadou Bachir, waaye ñaanal Sëriñ Tuubaa Cheikh Amadou Muntaxa. Xam naa ngir njëkkanteeg waxtu wi rek danañ sof sunu kàddu ci fii Maam Lamp bàyyee, muy keroog bi nga xamante ne si ku baax ki woolu na ma sama kër, te moom mi mu woo si woon ma, ma ñëw ànd ak Cheikh Amadou Bachir moom mi mu fekk woon jataay ba. Moom dama koy wax naan ko yow seede nga ci liggéeyub Sëriñ Tuubaa waa Espagne. Keroog bi ñu àndee dem ca Sëriñ Muntaxa, ña ngi ko fekk ci këram bi ci Daaru Minam. Yàlla dogal bi nuyoo ak Cheikh Amadou Bachir ba noppi, mu wax ne maa yónni woon Cheikh Amadou Bachir ci yéen ngir mu woo leen. Li ma leen doyee tamit, ñi nga xam ne ñooy saytu jumaay Tuubaa ji dañ fee ñëwoon di wax ne tapis yi dafa aajo yeesal. Bin ma ko waxee nag sama xel demul fenn fu dul ci yéen waa Espagne. Ci laa waxee Cheikh Amadou Bachir mu woo leen ngeen ñëw ngir ma wax leen liggéey bi. Daal ne kon li ma ci bëgg rek mooy ngeen yeesalal ma ko biir ak bitti, ndax liggéey bi kat dafay doon loo xam ne ku suñu borom taw féexal rek ci leen lay liggéeyloo muy biir jumaa ji. Daal ciy teg ne kat jamonoy Cheikh Amadou Moustapha al Karim ba ci jëmmam ju tedd jooji amu ci kenn koo xam ne ci jumaa ji mas nañ la ci liggéeyloo jox la ci ndigal. Dañ daa xool rek loo xam ne yell na ci rek nga ñëw def, waaye nag woolu mel ne ab dayra wala ab dëkk jox ko ci ab liggéey, ci yéen waa Espagne lañ ko njëkk a tàmbaleegun defeegun. Loolu kon moo waral ma yëkkati liggéey bi jox leen ko yéen waa Espagne. Daal ciy tegaat ne dama xam ne it seen passeef ak bëgg ngeen bëgg Sëriñ Tuubaa leer na ma ne su ma leen ko joxee nii ma ko bëggee da ngeen ko defee noonu, moo tax ma jox leen ko. Loolu mooy li waral ma yëkkati liggéey bi jox leen ko. Daal cay teg ne am na sax ay dëkk yu ma doon wax yoo xam ne xëy na mën nañu ëpp Espagne mbooloo, waaye bi ma ko waxee dama ne man daal waa Espagne gis naa seen passeef goo xam ne yaakaar naa ku leen jox liggéey bi nii ma ko bëgg dañ ko ñu defee. Ci laa ko waxee ne ko kon de Mbàkke nag ñu defal ab ngatandu ba ni nga ko bëggee rek ñu defee ko noonu. Muy yëkkati liggéey boobu jox ñu ko, muy mukkat yooyu nga xam ne moom lañ ci yeesaloon daaw te def ko ci biir gi ak ci bitti bi. Yaakaar naa képp koy dem ci jumaa ja teg nga ci sa bët. Boole nag Cheikh Amadou Bachir nag boole googu nag foofu la tàmbalee ba nëgëni. Daal di wax ne liggéey bi kat yëkkati naa ko teg ko ci loxo Cheikh Amadou Bachir, moom lépp lu mu leen ci wax rek na ngeen ko ànd ak moom. Loolu nag ci lañ jógee ñun waa Espagne xam ne kat am nañ aw sas, ndax lu toll ne jumaay Tuubaa képp koo xam ne liggéeyloo nañ la ci, defe naa loolu ndam mënu koo weesu. Ci laa jóge nag woo mbooleem jëwriñ yi, ndax Espagne it Yàlla daf leen defal lu jafe, mooy Espagne gépp àndandoo nekk benn. Loolu moom yombut, te Yàlla dimbali nañu ba lu mat 60 daayira yoo xam ne dañoo booloo di yëkkatendoo di tegandoo. Loolu defe naa ne lépp lu jéem suñu borom mën nañ ci dimbali. Ci laa woote réunion, fekk booba maa nga Sénégal, ma woote réunion ci kër Sëñ Tuubaa gi, ñoom ñëpp ñu ñëw teew ngir ñu leeral liggéey bi. Biñ dikkee yi tamit ma wax leen li ma Sëriñ Muntaxa wax ak fi ñu jaar ak Cheikh Amadou Bachir. Fekk lu jiitu loolu tamit waxoon na ne na ngeen dem ci kër Cheikh Amadou Bachir mu gën leen a leeral liggéey bi. Ban fa demee sax Yàlla dogal na fa lañ defi avant première bi ci kanam Cheikh Amadou Bachir. Sëñ Lamp mii moo yoroon microcentral bi, sëñ Afeye bu sëñ ak daayira Muqaddamatul Xidma ñëpp, sëñ Basiiru wax ci turu sëriñ Muntaxa, sëriñ Afeye wax ci turu daayira Muqaddamatul Xidma bi nga xam ne ñoo yor jumaa ji, man mii tamit ma wax ci turu fédération bu Touba Espagne. Yaakaar naa liggéey boobu doonoon na loo xam ne gannaaw Yàlla bokk na ci li gën a tax liggéey bi taxawut. Cheikh Amadou Bassir yëkkati kàddu moom it soññi boppam, soññi mbooloo mépp. Liggéey boobu nag rek bi ma wootee ci kër Sëñ Tuubaa gi, jëwriñ yëpp ñëw, ma xamal leen ndigal kat dikk na, leeral leen li Seex Muntaxa wax ak liggéeyu jumaa ji ak ni mu toll. Gaa yi tamit jëwriñ ju nekk ñu ne nañ ci joxe xalaat, ñii wax ne nañ tobbi ay sas, ñii wax ay 300 euros, ñii wax 200, ñii wax 150. Bi Yàlla dogalee ñu ëpp nañ féete ci 160, ñu daal di wéyal loolee ne kon bépp taalibe boo xam ne yaa ngi Espagne, sa liggéey ci mukkeet yi mooy 160. Booba ci janvier bi la woon, ay la 5 janvier. Yàlla dogal Ña fa teew ñëpp ne kon dañuy joxe ab délai, ndax liggéey boo gis dafay am lu koy tënk. Mbooloo ma fa ëpp daal ne naan nan fexe ba le 10 mars ñu dajee ci Madrid. Jëwriñ ju ne lépp loo am rek nga indi ko, ndax buñ ko dajalee danañ mën a am luñ tàmbulee ngir mën a tàmbali muket yi. Bi Yàlla dogalee mbokk yi dellusiwaat fii ci Espagne janvier, février, le 10 mars gi ñu waxoon ñëw, ma woote waat ne leen kat ñoo ko waxoon, kon jëwriñ ju nekk boo dee ñëw la nga amoon jërul sax nga koy indi, waaye na nga ko bind, boo dikkee ñu wàccee lépp lum toll ñu xam ko mën a tàmbali liggéey bi. Yàlla dogal bi mbokk yi ñëwee, jëwriñ ju nekk jóge fenn, mbooleem ci gox yi ci Espagne gi yépp, nga xam ne ëpp na 60 daayira, bi ñu dajee kenn ku nekk wax li sa dëkk am, biñ ko boolee toll na ci 274 000 euros yu teg 535 euros. Mooy suñ première ndaje. Loolu nag di lu yéeme loo xam ne ragal naa ne néew na jotaay boo xam ne ci lu man 2 weer ci ab daayira nga dajale fa toll ci 100 million ak lu teg, nga xam ne tuuti ko manqué 200 million. Loolu mooy suñ première ndaje ci lu matul 2 weer. Biñ fa dajee yi tamit ñu ne comme lii dajee na fi mën na ab départ, kon léegi nañ fexe ba jokkoo ak waa Turquie. Fekk ne booba tamit mu jokkoo woon ak daayira bi nga xam ne jumaa yi Masalikul Jinaan ñi ko defaroon, ñu ne kon nan fexe ba jokkoo ak ñoom. Loolu tamit ma dox ci ay jéego ban jox ma naar bi ko liggéey ak yépp, ban jokkoo, ñu ne kon li ci war mooy ñu fexe ba naar bi dem Sénégal natt jumaa ja nam toll, ñu mën a xam ñaati mètre lañ ciy war a wut. Loolu yi le 10 mars lan dajee, le 11, le 12, le 13, le 14 adduna bépp tëj, muy wàllu muy Covid bi. Le 14 mars Espagne tëj ay buntam yépp, kenn amul foo jaar génn. 14 mars boobu ñu xool ne Espagne tëj na ay frontière am ci mbooleem gox yi nga xam ne ñoo ci war a jóge pour nga mën a am avion. Waaye ñun li ñuy wax rek, Sëriñ Tuubaa mu xamul kiris, te it ndigal li ñu Sëriñ Muntaxa jox moom luy tee ñu def ko ci àdduna amut. Ñu ne kon nan fexe xool ay moyen yoo xam ne naar bi moom dana mën a fexe ba dem Sénégal natt ko. Diggante boobu Sénégal ak Turquie tëjul woon, ñu gaaw profité, naar bi jóge Turquie dem jumaa ja natt ko. Mètre yaag yëpp bindoon naa koy, xam naa ko moom liggéey bi def ma bett, xëy na ëllëg bu ngeen ñu woo rek daan leen ko mën a leeral. Mu natt ko, bi mu demee suur bi mu jógee Sénégal dem Turquie, bis boobee ci la Sénégal tëj ay frontière am. Kon li ma doon wax rek ne Sëriñ Tuubaa liggéeyam bi moo ko yoral boppam, ndax boobu bu naar bi dikkuloon Sénégal ba natt ko it daan am ay jafe-jafe. Waaye suur bi nga xamante ne si la naar bi jóge Turquie ñëw natt ko bay dellu, bis bi mu amee départ ci suba ga lan tëj Sénégal ak Turquie. Kon loolu ba tey tamit Sëriñ Tuubaa wane na fi boppam. Bi naar ba demee tamit natt lépp, bi ñu defalee bilan bi ba wax ñu li nga xam ne moo war a liggéey tapis yi lépp lépp, moog li ñu dajale woon ca Madrid, biñ ko xoolee 3000 euros moo dox seen diggante. Kon loolu tamit di lu yéeme loo xam ne la ma ne woon Sëñ Muntaxa nag ñu defal am ngatandu, ñun xam na ne xel Sëñ Tuubaa dugal na ci loxaam. Bi ko ndax bi Yàlla dogalee naar bi ñëw ba natt ko ba dem, bi mu defee bilan bi nga xam ne moo war a liggéey tapis yi lépp ak li ñu dajale Madrid, 3000 euros mooy dox ci diggante bi. Bi Yàlla dogalee tamit man ma war a dem Turquie ngir ñu defi xool, ndax boobu itam waa Moukhaddamatoul Khidma dañoo tànnoon seeni moquette jox ñu dimanche, maanaam couleur bi ñu bëgg, ma saytu ko ba yor ko. Ndax ñun ban demee dañ waa Moukhaddamatoul Khidma lépp lu jëm ci liggéey bi ñun dañ koy liggéey lu, waaye couleur beeg dimension bi lépp yéen a ko yor. Ñu jox ñu couleur beeg lépp, ma daal di nag fexe nag bëggoon a jógee Espagne dem Turquie, waaye booba diggante bi ñu tëj, nga xam ne damaa mujj yàgg jaar yi Sénégal door a mën a dem Turquie. Bi ma demee tamit gisee dem ca usine ba, bi ñu demee tamit fekk nañ fa ambassadeur Serigne Moustapha Mbacke moom sëñ Cheikh Gaynde Fatma moo ma dalal. Fekk sëñ bi waxoon na ma ñu ànd ak moom ñu dem, mu boole maag secrétaire am, ndeysaan def ci liggéey bu kawe, daal di woote daggal ñu bee ñu dem foofa, dem ca usine ba. Biñ demee toog, li ñu borom usine bi njëkk a wax mooy lu matul 4 weer jumaay Madinatul Munawwara ñoo ko yeesal. Daal ne nag dimension ban fa def ak même couleur boobu lañ ci bëgg a def. Boo xoolee jumaay Madinatul Munawwara ak Jumaay Tuubaa ji, design yi rek ñoo wuute, waaye couleur beeg yépp ñoo ko bokkule. Daal ma ci tegal ne ma li ngeen gën a amee sens sax mooy booba feebar bi ñëwagut, te comme feebar bi dikk na kat dafa am médicament yi ñuy def ci tapis yi loo xam ne lu nit feebar feebar du wàlle.
Ndax ñoom bi ñuy defarlu booba Covid bi ñëwagul, te ñun bi ñu dikkee bay defarlu Covid bi tàmbali na. Nga xam ne médicament bi ñu ci def ba ilaa yawmi diini amul benn jàngoro saafara boo ba jàngoro boo xam ne nit dana ko fi indi mu wàllu ko moroomam. Kon loolu ba tey tamit muy sens boo xam ne Serigne Touba moom wérante wun ne tayam ju nekk gàccaal na démbam. Kon loolu ba tey tamit ñu am ko xéewal yoo xam ne dox na suñu diggante ak jumaa Madinatul Munawwara. Jërëjëf Maam Lamp ci leeral gi. Xam naa dañ koy tënk ndax du fi xaj. Lii waral mukkat yi am na lu bari lu des, waaye ngir tënk ko rek moo tax ñu indi loolu. Bi liggéey bi àggee keroog bi ñuy jébbal mukkat yi sëriñ bi, mukkat yi ñetti conteneur la, ñetti conteneur yoo xam ne bu nekk 40 pieds la mooy mukkat yi. Yàlla doog ne bi ñu ñëwee bi lal nan ko biir ak bitti, liñ fa bàyyiwaat tollaan na ne liñ lal ci biir gi ak bitti gi. Nga xam ne tey yi fi nekk biir ak bitti tey bu demoon ba ràpp ba jeex la fa desaat mataan naa lalaat jumaa ji biir ak bitti. Keroog bi ñu koy jébbal sëriñ bi, Yàlla daa dogal ñoo ànd ak Cheikh Amadou Bassir, sëriñ Fallum, sëriñ Mourtala ak mbooloo mu bari, ñu dem jébbal ko sëriñ bi ci kër sëriñ Muntaxa gi. Bi ñu koy jébbal ci dañ cee boole arafu Tuuba muy 28 million. Ñu jébbalaale ko 28, ñu jébbalaale ko sëriñ Muntaxa. Keroog la ne ah man ne làqoon naa ne li ma leen jox dana leen sëkk ab liggéey ngeen ciy dolli leneen. Waaye ci jotaay boobu Maam Làmp lañu sëriñ Muntaxa waxaat nañu kat dafa am beneen liggéey boo xam ne dafa ñor xomm, boo xam ne maa ko waroon a jëfal sama bopp, te jàpp naa ne ma jëf ko ak yéen waa Espagne ngeen jëf ko ñoo yem ci man. Moo tax dama leen koy jox. Daal koy yëkkati ne boole naa leen ak Cheikh Amadou Bassir, boole gi moom day lu dëgër loo xam ne Sëriñ Tuubaa ñu booleeg moom. Daal di yëkkati liggéey bu mu toll ci juróom-ñaari liggéey yoo xam ne ma ngi ci kër Daaru Marnaan gi, te Sëriñ Muntaxa daf maa wax ne moom ci boppam moo ko waroon a jëfal boppam moom. Waaye nag xam na ne mu jëf ko ak waa Espagne jëf ko ñoo yem képp ci moom, moo tax mu jox ñu ko. Liggéey yooyee la ci njëkk mooy këru gi nga xam ne waa Matlaboul Fawzayni ñoo ko fa defoon. Te mu amoon demoon ba ràpp. Ñu yeesalaat ko. Yeesal bi rek fare nañ ci 80 million ak benn. Ci jëmmi yeesal bi kese. Loolu mooy liggéey daaw jéeg ba. Mu tebaat bâtiment yi ba nga xam ne moom la fa sëriñ Massamba def, muy bâtiment waa kër sëriñ Massamba ñi ak waa Njenn ñi ak jumaa ja. Mu ne nañ ko miiral ba mu nekk benn bunt. Miir yooyu tamit day ànd ak ay gris, ak kër gën fa defoon tamit dafay ànd ak immeuble muy bâtiment Fawzeyni bi. Loolu bi ñu ko xoolee. Jërëjëf Maam Lamp ci leeral gi. Xam naa dañ koy tënk ndax du fi xaj. Lii waral mukkat yi am na lu bari lu des, waaye ngir tënk ko rek moo tax ñu indi loolu. Bi liggéey bi àggee keroog bi ñuy jébbal mukkat yi sëriñ bi, mukkat yi ñetti conteneur la, ñetti conteneur yoo xam ne benn bu nekk 40 pieds la mooy mukkat yi. Yàlla doog ne bi ñu ñëwee bi lal nan ko biir ak bitti, liñ fa bàyyiwaat tollaan na ne liñ lal ci biir gi ak bitti gi. Nga xam ne tey yi fi nekk biir ak bitti tey bu demoon ba ràpp ba jeex la fa desaat mataan naa lalaat jumaa ji biir ak bitti. Keroog bi ñu koy jébbal sëriñ bi, Yàlla daa dogal ñoo ànd ak Cheikh Amadou Bassir, sëriñ Fallum, sëriñ Mourtala ak mbooloo mu bari, ñu dem jébbal ko sëriñ bi ci kër sëriñ Muntaxa gi. Bi ñu koy jébbal ci dañ cee boole arafu Tuuba muy 28 million. Ñu jébbalaale ko 28, ñu jébbalaale ko sëriñ Muntaxa. Keroog la ne ah man ne làqoon naa ne li ma leen jox dana leen sëkk ab liggéey ngeen ciy dolli leneen. Waaye ci jotaay boobu Maam Làmp lañu sëriñ Muntaxa waxaat nañu kat dafa am beneen liggéey boo xam ne dafa ñor xomm, boo xam ne maa ko waroon a jëfal sama bopp, te jàpp naa ne ma jëf ko ak yéen waa Espagne ngeen jëf ko ñoo yem ci man. Moo tax dama leen koy jox. Daal koy yëkkati ne boole naa leen ak Cheikh Amadou Bassir, boole gi moom day lu dëgër loo xam ne Sëriñ Tuubaa ñu booleeg moom. Daal di yëkkati liggéey bu mu toll ci juróom-ñaari liggéey yoo xam ne ma ngi ci kër Daaru Marnaan gi, te Sëriñ Muntaxa daf maa wax ne moom ci boppam moo ko waroon a jëfal boppam moom. Waaye nag xam na ne mu jëf ko ak waa Espagne jëf ko ñoo yem képp ci moom, moo tax mu jox ñu ko. Liggéey yooyee la ci njëkk mooy këru gi nga xam ne waa Matlaboul Fawzayni ñoo ko fa defoon. Te mu amoon demoon ba ràpp. Ñu yeesalaat ko. Yeesal bi rek fare nañ ci 80 million ak benn. Ci jëmmi yeesal bi kese. Loolu mooy liggéey daaw jéeg ba. Mu tebaat bâtiment yi ba nga xam ne moom la fa sëriñ Massamba def, muy bâtiment waa kër sëriñ Massamba ñi ak waa Njenn ñi ak jumaa ja. Mu ne nañ ko miiral ba mu nekk benn bunt. Miir yooyu tamit day ànd ak ay gris, ak kër gën fa defoon tamit dafay ànd ak immeuble muy bâtiment Fawzeyni bi. Loolu bi ñu ko xoolee.
Jërëjëf Serigne Lamp, ñi ngi santaat bu baax, di sant Serigne Mbacke Ndiaye. Waxtaan wi am na solo, waaye yow it Serigne Lamp ñu ngi lay sant ci leeral yi nga xam ne leeralaan nga ko. Ndax buñ dégloo Serigne Mbacke Ndiaye kat, ñoom dañ di ay murit yoo xam ne dañoo tënku ci ndigal liggéeyal Serigne Touba liggéey bu ñu toll ba tax.
Cheikh Mouhamadoul Mountakha bu ko jotam mayoon moom mooy teewal foofu boppam. Kon dafa mel ni Cheikh Mouhamadoul Bassir jëmmi Cheikh Mouhamadoul Mountakha la fi teewee. Kon nag Serigne Mbacke Ndiaye, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm, di ñaan ci barkeb Serigne Touba seen jëf jooju suñ borom fay leen ci lu kawe seen njort. Di sant mboolem waa Espagne ñëpp, ndax it leeral yi am na solo lool lool lool. Lii day wane ne rek taalibe yi moom ñi ngi ci bitti, waaye wax dëgg yàlla ñi ngi liggéey bu am solo boo xam ne boole wuñ koo koy wax. Kon nag sëñ Làmp, dañoo bëgg rek yow it nga dikk, ndax indaale na sax li waral Cheikh Mamadou Bassir jugee Espagne war a dem Turquie. Kon sëñ Làmp, dañoo bëgg loo ciy dolli rek nga dolli ko, balee sëñ Mbacke Ndiaye amut leneen lu mu ciy dolli.
Jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha, jërëjëf Mbacke, nu ngi lay ziare bu baax. Xam nga kilifa gu takk war dem seeti ay taalibe day cosaan ci yoon wi. Bi nga xamee ne immigration interne bi moo am Côte d'Ivoire rek, Mali ak Guinée, dëkk yooyu ba ci Ndakaaru sax, nga xam ne ña fa njëkk a dem ñu tudde leen Pàkki Làmbaay ak yeneen ak yeneen, seeni kilifa dañ fa daan dem, ndax booba tooli àllarba yi amatut. Liñ soppi woon tooli àllarba mooy ñi newoon ci àll bi daan bàyyil sëriñ bi ay tooli àllarba, tasaaroo ci dëkk yu fasantikoo yi ci Afrique ak Europe ak Amérique ak Moyen-Orient. Bu ko defee nag ñoom lañ waroon a jël seeni ileer di dem ca tooli àllarba di bay, moom la ñuy dajale ci seeni daayira. Léeg-léeg kilifa gu bokk ca fañ jokk ak fuñ mën a jokk ci yoon wi, ndax damay wax ne Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu garab la, waaye garab gi nag ay bànqaas da cee jàpp. Bànqaas yi mooy Cheikh Mouhamadul Moustapha, Cheikh Mouhamadul Fadil, Cheikh Abdoul Ahad, Cheikh Salih, Cheikh Abdoul Khadir, Cheikh Sohaybu, ñoom ñëpp ku lim juum, xob yi mooy seex yi. Bu ko defee nag loolu teewul lépp rek taatu garab gi moo leen di dundal. Bu taatu garab gi dundee rek ñëpp dund. Taatu garab googu nag tax na murit yëpp moom fu ci waay mën a bokkit, ku mën a ñëw rek bokk ci bànqaas yi wala nga bokk ci xob yi, te lépp jàpp ci dàtt bi rek, dañ la daal di teral teraanga joo xam ne moo waroon a doon seen tooli alarba. Loolu dem ba génn bitim réew nag, ku ne xam ne Cheikh Mouhamadul Mourtada moom mag moom mu nga xam ne mooy jihaadkat bu mag bi, tàmbali fee ñëw ubbi dëkk bi, digal leen ñu jënd ay kër Sëriñ Tuubaa, liggéey ci liggéey bu ama am solo. Dégg nga, loolu nag tax na njabootug Sëriñ Tuubaa gépp miin nañu Afrique, miin Europe di seeti taalibe yi. Waaye nag jëflante bu rafet bii nga xam ne waa Espagne jëflante nañ kook Cheikh Mouhamadul Bassir diir bi nga xam ne moom la leen Cheikh Mouhamadul Mountakha boole, ñu mu gis ci ñoom ak taalibe ak ay xol yu set ak bëgg sëriñ beeg nangu koo liggéeyal ak dox jëm ca, moo tax mu ne yéen kat faw dana jug seet si leen, nemmiku si leen, ñëw fa xool leen, ngeen xool ma, ma visiter dëkk ba, maanaam delloo siwaat leen, tegaat leen ci aw yoon, ndax moom ku nekk xam ne ne ak yëngoom akuk dalam lépp sëriñ bi rekk la, dara génn ci sëriñ bi. Ci loolu nag bi mu ci waxtaanee ak jëwriñ ji nga xam ne mooy sëriñ Mbàkke Njaay mu baax mii di taale bépp sëriñ Daaru Asan mu baax ma, nga xam ne moom pasteefu moom booba la yor, pasteefu Daaru Njaay boobu moom la moo ne ci moom, moom lay doxee. Boo ko gisee kàddu yi ni mu amee ak yar amuk taalibe, noonu la jëmm ji amee yar amuk taalibe, lu dul sëriñ bi safu ko. Bu ko defee nag ñoom biñ sàkkoo ci sëriñ bi loolu, fekk mu doon bëgguk sëriñ bi, sëriñ bi jug nag ànd ak ñim baaxu jug, ndax Cheikh Mouhamadul Basir buy jug damay wax ne day jug ak yoonu murit, ndax boo xamee ne jug na ànd ak Cheikh Ibrahima Diop almasxari, la ñuy jiital sax Cheikh Mouhamadou Lamine Baara, ndax sëriñ Cheikh Marème ànd ak sëriñ Bousso be, sëñ Mourtada Bousso, ànd ak sëriñ Manar Diop, xam nga sëñ Bakki Diopum sëñ Njekk, ànd ak sëñ Cheikhouna Gaye moom Cheikh Abdoul Ahad, ànd ak sëriñ Moustapha Diatara Daaray Kamil, ñoom mbooloo moom mépp ba ci sama jëmm ju ñàkk solo ji, ñoom ñëpp sëriñ Abdoul Ahad Mbakke di satub soxna moomi ak ca maam Cerno Birahim, muy mbooloo mu bëree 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 bëri moo xam ne ñenn ñi dañoo àndeek moom Turki ñëw, ñenn ñi dañoo dajeek moom fii Espagne. Mu doon nag tukki bu ama am solo boo xam ne fuñ fi dem rek maanaam génne na taalibe yi ak bëgg àdduna ci seen xol, saxal ci ak bëgg sëriñ beeg nangu ko liggéeyal, ak génn ci njistal ak rëy ak déggtal, maanaam mboolem jikko yooyu nga xam ne day suufeel ab taalibe, di ko xañ sëriñ bi, di ko xañ yàlla, di ko xañ yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Buñ gisee sëriñ bi rek ñoom automatiquement danañ xam ne moom lim leen di digal moom ca la nekk, ndax moom bëggul dara lu dul mboolem kilifaam yi nga xam ne ñoom la doon liggéeyal, tàmbalee ko ci sëriñ Sidi Muxtaar Mbakke, Alhaji Mouhamadou Lamine Baara Mbakke mi nga xam ne moo waxoon ne moom kat sëriñ Touba moo ma ko tànnal. Sëriñ Sidi Muxtaar radiyallahu anhu ñëw ne mooy samay tànk, mooy samay bët, mooy samay loxo.
Wax ca waxam juróoy jooju nga xam ne daj na Sénégal, sëñ Muntaxa mii ñëw ne moom kat pàggutee fi Sëriñ Tuubaa la. Ñooñu ma lim nag, saa bu Seex Muhammadul Basir xëyee, lu leen di siggal rek ci la nekk, lu leen di siggal, lu leen di may daraja, lépp lu war a jëm si ci ñoom moom nangu na koo défense. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kat dañ daan tawi ak fett jëmee ko ko, saxaaba yi dox diggante yonent bi ak fett ga mu dal ci seeni dënn, ñu yaakaar yërmande Yàlla. Moom pas-pas boobu nee na ci moom, ndax maanaam ab ñag day gën a ñagas la mu ñag, te ku nekk xam ne ne diggante marto kub dékku lu fa nekk mënta sedd, waaye moom nangu na lépp luñ koy teg wala lépp luñ koy wax. Bu Sëriñ Tuubaa amee jàmm rek, liggéey bi sont rek, tege ci yoon rek, moom jaral na ko te bëgg na. Te it amut keneen kum ciy déglu wala lu mu ci xalaat wala lu mu ci xool. Bu tëddee day nelaw, ndax xam na ne la Sëriñ Fallu Mbàkke waxoon Baye Cerno Fall, ne ko Cerno Fall ab taalibe day yennul kilifaam aw gàngal, moom gàngalu yoon wépp mën na ko yennu te du ko déranger, ndax bu Sëriñ Tuubaa amee ndam rek, ndax loo bu àdduna bépp maase woon di la sant di la gërëm te amoo ngërëmal Sëñ Tuubaa jëriñu dara, bu àdduna bépp maase woon di la xarab te nga am ngërëmal Sëñ Tuubaa it ña lay xarab du la jariñ, du la wàññi dara. Kon sëriñ bi moom ba mu xamee ne ngërëmal Sëñ Tuubaa rek am solo, te ñi nekk ci àdduna di dund it moom la ñu bëgg, ña ne barsàq moom la ñu bëgg, moom lu dul ngërëmal Sëriñ Tuubaa safu ko, ñoru ko, doxut jëm ca. Ci la daal di jóge nag ñëw nag di saafu ante ak taalibe yi, daal di wàcc Madrid. Bi mu wàccee Madrid, muy bis bi nga xamee ne ci la jógee Turquie wàcc Madrid. Kon sëriñ Moustapha nga xam ne kon samedi le 22 octobre la sëriñ bi jógee Turquie wàcc aéroport Albarxaas ci Madrid, ñu jaarale ko salon d'honneur, mu daal di fay fekk ñi nga xam ne ñoom la njiitul réew mi, président de la république monsieur Macky Sall, teg foofa ca Espagne ngir ñuy saytu Sénégalais yi, muy ambassadeur bi ak consul bi. Ambassadeur bi di soxna di Mariama Sy, moom fa lañ ko fekk, ñu jaarale sëriñ bi salon d'honneur, ndax ñoom bi ñu wàccee ci aéroport bi rek, ci avion bi rek, jot nañ information bu leen wax ne yéen kat waru leen a jaar porte sortie, da ngeen war a jaar salon d'honneur bi nga xam ne fi la ñuy jaarale mboolem koo xam ne fonk nañ ko te muy wàcc ci réew mi. Ñi nga xam ne maanaam nguurug Sénégal ñoo leen teg Espagne, ñëw teertu ko teertu bu rafet, joxalante fa ak moom ay kaddu ya gën a rafet, sëriñ biir jox leen kaddu ya gën a rafet, muy soxna Mariama Sy muy ambassadeur bi ak consul bi Moustapha Loum, Sëriñ Moustapha Loum. Noonu lañ àndeek moom, jiitleeg moom ba dalal ko ca Madrid. Ci bis boobu nga xam ne mooy la 22. Bu ko defee nag ci la 22 boobu nag di samedi, ci dimanche ji nag le dimanche le 23 octobre, ñu daal di koy siyaare ca kër Serigne Touba gi nga xam ne Serigne Touba moo ko moom la boppam. Te damay wax ne loolu lu jafe la bitim réew, kër yoo xam ne ay milliards lay jar, murid dañ koy jënd te duñ yoreel tubaab yi benn dërëm. Foofu lañ ko siyaaree, 45 kilomètres la ak biir capitale ba di Madrid, waaye dafa fees dell. Ñi am oto di ñëw ñëw nañu, ñi mën a war war nañu, ñi mën a dugg ay kaar dugg nañ ay kaar. Ndax Cheikh Mouhamadoul Bassir moom damay wax ne maanaam ñi baax ñépp ko bëgg, koo gis bëgg ko rek boo ko xoolee ba ci biir am na lu ko naqari ci boppam ndax dafa baaxul. Waaye mboolem ku bëgg lu baax tey ku baax dis gor di nit ku yiw bëgg na ko. Moom koo xool bëgg ko rek, xool ko ba ca biir nga càmbar ko, jàngataat ko, maanaam da nga xam ne koo ki nga xam ne mooy ki ko jubluwut moom am na lu ko naqari ci boppam lu mu mënta wax. Dimanche boobu di la 23 nag biñ ko siyaaree ci njiitul daayira ba muy sëriñ njiitul daayira Madrid sëriñ Baara Ndooy ak sëñ ba jenn taala jenn, ñoom ñu organiser siyaar bi, siyaare ko siyaar bu rëy, jàng fa xasida, waxtaan fa, fàttalee fa, soññee fa, nàmmat xol yi, yeesalaat talibi yépp. Ndax damay wax ne siyaare moo lay yeesal, siyaare moo lay yeesal, mooy tax nga root ba màndi duy ba feesal, aw ci ndigal moo lay mosal ci balwaa, mooy tax nga làq pii yi gaa yi xalwa. Siyaare boobu nu siyaare sëñ bi nag yeesal na leen yees goo xam ne bañ fa jógee loolu nag noonu nag la xoli murid yëpp, ndax lu nekk ci xoli murid yi rek, lépp lu sëriñ bi bëgg rek automatiquement da ko ilham mboolem murid yëpp. Murid yëpp yi yëg ne sëriñ baa ngi ci biir dëkk bi, ñoom ñëpp ñu jàttu ñëpp soccet fas yéene koo teeru ni ko Madrid teeroo wala nu ko raw. Boobu nga xam ne nag ci la jógee Madrid nag altine la 24, altine la 24 la jógee Madrid, la 24 octobre daal di ñëw Granada. Xam nga ne Granada l'islam yilif na ko lu mat 800 at, xaj na loolu taxu ñëw jukk, waaye tey bokk na ci li fa Yàlla defal Sëriñ Tuubaa mooy bi fa l'islam duggee ba noppi nag échec fa, ñu génne leen, dàq leen, jël jàkka ya def koy église.
Ka fa njëkk amaat jàkka jum moomal boppam mooy Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu, ñu defa julli ajjuma, jënd ko ci alal ju dul jeex. Kon xam nga lim ne woon dinaa jotaat lislaam ji, yaa ko jot ci biiri noonu, benn sëriñ moo fi amoon te mooy Ahmadul Xadim. Loolu mooy dëgg. Lislaam ji sànku ji ne woon Cheikh Bamba moo ko jot ci biiri noonu, te benn sëriñ moo fi amoon booba te mooy Cheikh Ahmadou Bamba. Kon Granada googu nga xam ne lislaam dafa samp woon 300 at dem ba échec, nga xam ne wa jaala kalimatu lazina kafaru sufla wa kalimatullahi hiyal ulya jooju sëñ Muntaxa di wax toujours, maanaam baatub Yàlla mu ngi tàmbalee yëkkati koo waat ci Cheikh Ahmadou Bamba ca Granada, ndax moo fa am kër gum moomal boppam, def ko jàkka. Pakistan yeeg marocain yeeg indo yeeg maanaam africain yi nga xam ne ay jullit la, ñoom ñëpp fa la ñuy jullee ajjuma. Taalibeb Cheikh Mouhamadul Muntaxa dëkk Tiib di fa jiite ak taalibeb sëñ Maxtaar Bintaloo, di ay boroomi xam-xam yoo xam ne naar yi mënuñ leen a jaar fenn ci xam-xam. Kon sëñ Tuubaa mayaat na ndam foofu, ñu siyaari fa Cheikh Mouhamadoul Bachir nag, siyaari bu jéggi dayoo, luye ab saar, jàngal koy xasida. Moom it nag mu jox sëriñ Moustapha Diatara ak sëriñ Mourtada Bousso, ñu waxtaan fa waxtaan wu am solo woo xam ne day tege ci maanaam ubbi xar bopp. Waxuma waxtaan woo xam ne rek dañ fay jóge rek ku ne xaaxataay wala neex na, déedéet, waaye xar bopp def ci ndox. Ñoom loolu lañ def keroog suur boobu foofu. Noonu la murid yi jàppootim, bàyyiwuñ ko, di ko fekk ci hôtel ba, di ko siyaare. Ci ngay xamee ni nit ñi niñ ko bëggee, nit ñi dañ ko bëgg, góor ak jigéen, mag ak ndaw. Da ngay gis xam ñoo xam ne balañ ko nuyu sax dañuy taxaw di jooy, barki Seexul Xadim. Am ñoo xam ne dañuy daanu, am ñoo xam ne dañuy takki njëllam, am ñoo xam ne dañ lay wax ne la man sëriñ bi rek la bëgg, am koo xam ne, am ñoo xam ne dañ ko naan dama gént nga di ma ñaanal. Loolu lépp li muy tegtale rek mooy sëriñ bi mu yor di ko véhiculer, di ko yóbbu fépp ci adduna bi, moom la àndal. Te sëriñ bi it ànd na ak moom, ndax mbooleem koo xam ne sa xol set ne wecc, dara ci kiñaan newu ci, dara ci xomaagi xol newu ci, dara ci njistal newu ci, dara ci bëgg dara jaag bëgg adduna newu ci, di nga xam ne moom mii pàggutee fi Sëriñ Tuubaa la, Sëriñ Tuubaa moo koy liggéeyloo. Ndax ku nekk xam na ne wut si wut xaalis ci réew mii, ndax bu dee xaalis képp, maanaam ñim àndal ñëpp, maanaam da féete na leen fa mu leen war a féete ci yoon wi bañ agsi. Kon kooku am na leneen lu ko tax a jug, muy nemmiku taalibe Sëriñ Tuubaa. Ndax ab sàmm bu nekk da ngaa war a jiital la ngay sàmm, ab sàmm bu nekk da ngaa war a jiital la ngay sàmm. Loolu mooy li ko fi andi. Ba ni nga xamee ne nag sëñ Moustapha ni la ñuy jugee Granada googu, nga xam ne dama koy tënk rek ndax mënoon nañ cee yaatal bu baax a baax. Bi mu jugee Granada, nga xam ne altine la fa agsi le 24, ñu siyaare ko talaata le 25, njooxe jaabante hôtel baak fa mu ne ci cofeel ak mbëggeel ak taalibe yi ak waxtaan ji sëñ Tuubaa ak daanoog xam ne sëriñ bi rek kay sëriñ bi. Ci àllarba ja nag le 26 octobre la fa daal di jóge, daal dem Palma di Mallorca. Foofa nag moom ab île la boo xam ne gaa yaa ngi ko tàmbalee tertu ci aéroport ba ak ay xasida yu fasantikoo ci njàngu mu wér moo xam ne ña koy jàng Tuuba dàquñ leen ko ci ñàkk complexe. Ndax sëñ Bay Jax dafa ne si ndax ak xulool ñii ñaar dox timis waru leen, ndax kuyut unk mbaa jaan léemu jaawale leen. Murid yi moom mënuñoo jaawaloo, ndax seeni baylaat la ñuy sol, takk seeni maxtu, yor cuubug sëriñ bi. Kuñ dajeel dañ lay soppi, waaye kenn mënu leen a soppi moom. Ñoom moom kuñ jaxasool yaay doon ñoom li ñu doon, waaye mënoo leen a soppi ci lenn. Mën nañoo assimiler nag, mën nañoo intégrer nag, waaye duñ assimiler mukk. Intégration mooy kuy rëbb ku nekk da ngay nuroog la ngay rëbb. Ki dagg am ñax teg ci boppam di raam ngir bëgg a jam kéwél gi, kooku daa bëgg a ndawlu rek, waaye dara ñoru ko ci li muy def. Waaye nag ki nga xam ne nag dafa assimilé moom, bu ñëwee mën naa bënnug noppam def ci jaaro, maanaam létt ay boppam, ruggi tubayam, ne ci discothèque yi, baar beeg sàngara yeeg nangam. Waaye muriti sëñ Tuubaa yi moom, na nga leen xamoon ca daara ja, xamewu leen ko Taïf ak xame leen ko maanaam ci kër sëñ Son yi, ba xame leen kër sëñ Abdou Khadir, kër sëñ Abdou Lahad, seen baylaat yeeg seen waxin yeeg seen naan kafe geeg seen bawal bawal geeg seen orthodoxe googu ñu nekk, ñoom moom ku ñu dajeel ñoo lay soppi, waaye kenn mënu leen a soppi moom. Fii ma toog di wax yow rek, maa ngi jàkkaarloo xam ne baylaat bi mu sol benn la, te noonu la koy sole ci biir tubaab bi, amu ci benn complexe. Waaw, kon nag waa kër sëñ Tuubaa noonu lañ mel. Palma noonu lañ ko fa teeroo, def fa siyaar bu jéggi dayoo, dalal ko ci nag benn hôtel boo xam ne keroog biñ fa jullee timis, julli mbooloo, ndax damay wax ne île la, île ndox ko wër, te xam nga ne sëñ Tuubaa bokk na ci ñi njëkk a julli ci île bu kenn masta jaamu Yàlla, muy wiir wiir. Boo dégloo waxtaanu sëñ Modou Khari Fañang dina la ko leeral. Waaye keroog bi sëñ bi julli ci hôtel boobu ci île bi ci Palma di Mallorca, def ko julli mbooloo, vidéo yi dinaa la ko am. Waaye sëñ Moustapha, da ngay xam ne hôtel bii mu julli tey jii, nit musu fee julli mbooloo. Loolu ba tey rek ndam la.
Ndax pàkk bu kenn masta jaamu Yàlla, boo fa jaamu Yàlla, pàkk booba dana dund, dana siggi. Ndax wa in min shay'in illa yusabbihu bi amdi, amut lenn lu Yàlla sàkk te nekkul ma ngay sàbbal borom. Waaw, kon nag noonu la def Palma moom it, maanaam ci gaaw rek pour ci tënk, daal di jóge Palma nag daal di dem. Ba tey sëñ Moustapha, xam nga kon bu fekkee ne àllarba le 26 octobre la ak si Palma, alxames ji le 27 octobre ñu siyaare ko siyaare bu rëy ci njiitul sëriñ Adi Touré mi nga xam ne moo jiite daayira ba. Mbooloo ma takku lool, ñu luyee saal bu mag, mbooloo mi jóge fu ne fu ne. Ci nga xamee rek ne barakat yi barakatun laa tanzarim taw sixati kamadadi laa tanxarim. Sëñ Tuubaa nee na barakat yi sama barke bii barakatun barke la boo xam ne laa tanzarim amul fu muy yem, taw sixati kamadadi ni muy yaatoo ak ni muy tawi ko it laa tanxarim, day sotti ko rek waaye amul fu muy yem. Waxoon na ko ca tàmbali mu waay bismillahi yan moolu ay bilaa am naay wala tay. Kon sëñ Tuubaa moom mbiram day dolliku, maanaam taddu wàññiku mukk. Palma googu moo nu koy tegtal. Ajjuma ji, alxames ji nag ci la 27 octobre ci la ñu siyaare ca Palma di Mallorca, mu def fa discours bu am solo, taalibe yi daanu fa siyaare ko, jàng fa xasida, sikkar fa. Ci la 28 octobre nag ci la daal di dem Saragossa nag, waaye comme dafa wàcc Barcelone, ndax ñoom bokkuñu woon ci programme bi, waaye dañ ne kat ku fóotal mbët wala roccil bar. Bi sëñ bi wàccee foofa, ñoom dañ ko daal di kar fa mu wàcc ca poor ba, daal di ko fay sikkaral, jàngal ko fay xasida, gunge ko fa, jox ko fa hadiya, déglu fa mu soññi leen ba mu tegewaat ci yoonu Saragossa. Nga xam ne waa Barcelone moom ñoom ñëpp am nañ fullay, moom sëñ bi du fi rombi noonu, ñoom ñëpp ca poor ba lañ ko fekk, siyaare ko, mu saafante ak ñoom, ñu jàngal ko fay xasida, mu soññi leen fa, ñu gis jëmmam ji. Ndax moom jëmm ji boo ko gisee rek da nga xam ne jëmm ngi nii joo xam ne dara lu koy laray boppam taxu koo jug, jëmm ngi nii joo xam ne sëñ Tuubaa dong moom lay waaje, moom lay wàlle, jëmm ngi nii joo xam ne lu sëriñ bi am ci ndam jaral na ko ay baaramam, jaral na ko jëmmam, jaral na ko léppam. Ba mu jógee foofu nag di Barcelone nag ci la dem Saragossa nag ci ajjuma jooju le 28 ci la dem Saragossa. Bi mu agsee fanaan la samedi le 29 ñu daal di koy siyaare ci Saragossa. Bañ ko siyaare foofu moom it mu mel mbooleem fi ñu jaaroon rek, ñu fekk fa sëriñ Abdou Wadoud Ñang moom Alhaji Mouhamadou Mamoun Ñang mu baax moom mu nga xam ne moo doon secrétaire Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Fekk fa ay taalibe yu pasteefu yu jàmbaare yoo xam ne maanaam ñoom it ay orthodoxe lañ ci ñoom it, am fa kër sëñ Tuubaa ci nosu, maanaam mboolem lépp loo xam ne luñ yittewoo la rek taxaw nañ ci ba dara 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 joxewut, dara sooxewut, lépp teg ci yoon. Ñu jàng fa xasida, siyaare ko siyaare bu aw yoon, mbooloo ma jéggi dayo lool. Daje nañ fa ak sëriñ Mamour Ndaw Baye Fall mi nekk ci Jësubul Murid ci Lamp Fall FM, mu wax ne sama der gii kat bi ma ñëwee Italie ba Espagne ba nëga ni takkuma ko, waaye tey laa koy doog a takk, ndax damaa xam ne Cheikh Mouhamadul Muntaxa mooy ñëw tey Espagne, ndax Cheikh Mouhamadoul Bachir mooy Cheikh Mouhamadul Muntaxa. Kon loolu moom it mooy li xew Saragossa, sëriñ Moustapha Mbacke Njurul. Sëñ Moustapha ci dimanche boobee nag di la 30 octobre ci la dem Bilbao. Bilbao nag moom fa la bët yem, ndax fekk nañ fa ci doomi réew ma ñu bari ñoo xam ne tuub nañu dugg ci diine ji. Ñu am fa kër sëñ Tuubaa goo xam ne dañu am sonorisation, am li ñu tuddee maanaam seen audiovisuel, maanaam ci wàllu technologie, ay jumtukaay xarala yu bees yi nga xam ne télé yu mag yi dañ koy am yépp am nañ ko, am seen site internet, am seen télévision, am seen lépp, am kuréel bu mën a jàng xasida. Foofu nag moom bi fi sëñ bi agsee nag moom dafa mel ne ku daanu nag ndeysaan, ndax xam nga xasida sëriñ bi dafa joti ci xol. Bi mu agsee daal ñu teertu ko ak xasida yi, moom ci boppam moo bindalaat boppam ci loxoom turi xasida yi mu bëgg ko jàngal, ñu jàngal ko ba mu jeex, doyulut te gaa yi bëgg siyaare te saal bi fees dell te nit ñi fañ jóge sori. Moom ci boppam waxal boppam ne kon buñ siyaaree ba noppi yeewi na ñëpp, waaye ñi doon jàng xasida yi nag nañ fi toog jàngal ko xasida. Moom ku bëgg a yeewi ko moom yeewi na la, waaye moom nañ ko jàngal xasida yi mu bëgg. Toogaat na fa lu tolloog waxtoog genn yàlla genn wàll, ña sori ñibbi, ña sori wu toog. Nga xam ne photo yi bi mu toogoon sax ngir màggal xasida yi ak wormaal xasida yi ak bëgg xasida yi, dafa wàcc photo yi bi toog ci suuf, dafa wàcc photo yi bi toog ci suuf ngir di teewlu xasida yi. Waa Bilbao tim doon ñu mën a jàng xasida, jàng fa ba ñëpp. Man mii keroog tàggoo naa fa ak sama sago, ñu bëree bëri tàggoo nañ fa ak seen sago. Ba noppi yor nañ fa daara alxuraan joo xam ne ña ngi fay dalal doomi jullit ya fay juddoo, ba noppi di leen nangu ci tubaab yi, ndax kullu mawludin yulud ala fitrati fa abawaahu yu hawidaani aw yu majjisaani aw yu nasaraan. Yonent sallallahu alayhi wasallam nee na ku ne yaa ngi judd ci mbaax.
Muy doomu yéefar bi di doomu jullit bi, waaye sa ñaari waajur ñoo lay def loo doon, ñoo lay def yahood, ñoo lay def majjoos, ñoo lay def nasaraan. Te ku juddoo ci biir tubaab yii nag te amoo éducation de base, tubaab yi mën nañ laa fëkk ba bu ëllëgee assimilé googu nga ma doon wax nga dem ci. Ñoom nag dañ fa am kër goo xam ne ñaari kër la, genn kër gi mooy kër Sëñ Tuubaa gu mag gi, geneen kër gi mooy gu ndaw gi nga xam ne fa la ñuy jàngalee alquranul karim, wut sëñ daara boo xam ne dañ ko fay wutal luñ koy warlul, muy jàngal doomi jullit ya fa nekk, di leen yar ci taalibe bi akum jullit. Muy dëkk bu yéeme boo xam ne maanaam ba bañ fay jóge sax da nga yëg ne dëkk bii nit ñi ñu ngi fiy jógee, waaye doyuluñu waa dëkk bi, doyuluñ ci sëriñ bi, sëriñ bi doyulut ci waa dëkk bi. Noonu la delloo ci hôtel ba, ñu di ko siyaare si, di ñëw def njooxi ba ca suba ga bàyyiwuñu. Ba tey sëñ Moustapha, ci la 31 nag, ci la 31 octobre nag mu noppalu nag foofu benn bis boo xam ne moom génnul ci hôtel Ibis biñ ko dalal, bokk na ci hôtel yi gën a mag foofu. Biñ ko dalal génn fa mu noppalu, waaye teewul tim nit ñi, góor ak jigéen, mag ak ndaw, di def ak njoox yi di ñëw. Buñ daajaloo ci réception bi ba bëri, mu wàcc ñu siyaare. Léeg-léeg am ñoo xam ne dana leen may ñu fekk ko ci néeg ba mu nekk siyaare, ndax moom amul benn taalibe boo xam ne rëye nga ko daraja wala nga tuutee ko daraja ba mu di la xañ jëmmam ji wala mu di la tëju wala mu di la ñooru. Taalibe yépp la yemale ci boppam, ñëpp la jox jëmmam, ñëpp la jox xolam, ñëpp la bëgg ngir jëmmi Sëñ Tuubaa, ndax xam ne ne cër bi mu am Sëñ Tuubaa moo ko jox, te Sëñ Tuubaa taalibe yi rek la am. Moo tax moom benn taalibe du ko tëju, du ko ñooru. Tey dana ko ubbil boppam, ubbil ko xar kanamam, tey dana ko déglu it, lu mu ko bëgg a wax dana ko wax, bu noppee mu tontu ko. Loolu daal la nekkee Bilbao bala 31 boobu mu noppalu. 1er novembre nag ci la agsi Tenerife. Ñoo ngi nii Tenerife bi, ci guddi lañ fi agsi ci le 1er novembre. Ñu teertu ñu ci aéroport Tenerife bi ci ay xasida, daje fekk Serigne Assane Diop bi nga xam ne mooy liggéey ci Muqaddamatul Xidma bi ci jumaa ji, ak Alaaji Abdou Ndiaye, ànd ak ki nga xam ne mooy président fédération bi di Serigne Mbacke Ndiaye. Ñu agsi ci aéroport ba, teertu ko teertu bu xumba xumb bu raw bañ ko teertu woon Bilbao, andi ko ci hôtel bi nga xam ne moom la dal. Ci kanam tuuti la ñuy dem ca saal ba ngir siyaare ko. Lu fa ruuse danañ leen ko jottali. Bu subaak jàmm nag ci lay jeexal tournée bi ca fii nga xam ne mooy Las Palmas, incha allahu rabbi. Lépp loo ci laaj rek, sëñ Moustapha, foofu la tournée bi yemagun. Suba moo ci des, bu ko defee ci lay jàll Las Palmas. Foofu lay jógee nag, incha allahu subhanahu wa taala, daal di ñëw Sénégal. Bu fekkee ne am na leen looy laaj ci biir waxtaan wi rek, boo ko laajee ñu xamal la ko bala ñoo dem ca siyaar ba, ndax sëñ baa ngi nii di wàcc ngir dem ca siyaar ba. Maa ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp. Innahu waliyu salik wal xaadiru alayhi. Wa salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëñ Làmp, macha Allah, kàddu yi rafetate na, am na solo lool, cotale na itam. Ku koy diglu itam sa yaram day daw, rawatina sax Granada. Loolu nga ci leeral day wane rek mbaaxuk Sëriñ Tuubaa gi ak kennam gi. Waaye sëñ Làmp, tukki Cheikh Mamadul Basir bi, ginnaaw bi nga waxee maanaam fi mu jaar, yow jëmmi sëñ Làmp, tukki bi yow loolu ci gën a marqué? Sëriñ Samb, yow it ñu ngi lay xaar, bu fekkee am nga ci ay question yoo xam ne da nga koy laaj sëñ Làmp ci li nga jot a diglu it, nga dugg rek, waaw, dicté ko incha Allah.
Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokki As-Samadiyya, ñu ngi leen di sant bu baax, di tàmbalee cant yi ci Serigne Moustapha Njurul Mbàkke mi nga xam ne moo doon dalal waa Espagne ci tukki bi ci buntu Cheikh Ibrahima Fall Lamp, yoral leen seen kàddu fii ci ëttu As-Samadiyya. Di nuyu tey ziare bu baax Serigne Cheikh Bàcci Diop, di ko sant bu baax, waaye di sant Mouhamadan Bachir ak njaboot gi nga xam ne ñoom la bokk àndal ñëpp ci dem nemmeeku mbokku taalibe yi. Noonu ko Serigne Lamp waxe, jàpp naa ni matal na sëkk. Gis ngeen ni lu yu ñu daloo ay coono la, waaye noonu mu ko waxee rek, yëguñu benn coono, ndax xam ni sëriñ bi la ñuy liggéeyal. Waaw, ba tax na taalibe moom buy liggéeyal sëriñ bi liggéey bu wér, daanaka lu mu ci mën a jànkoonteel du ko yëg. Yow ma koy séen rek yaa koy yërëm. Yàlla na leen Yàlla dëgëral, barki Xaadimal Mustafa. Xam naa man nag samay bi ma contribution laay def, maanaam en tant que nit koo xam ne daa newoon ci àll bi di émigré, te léegi suñu borom dogal soppil ko liggéey mu féete fii ci biir Sénégal. Ma gis ni yo li ma jàngat lépp mooy tagg nañ njàmbaaru émigré yi di ko awee ci buntu Espagne, waaye buñ ko waxee rek émigré yëpp lañ wax, kooku kenn nattablewu ko. Lu waay def nag boppam, loolu dëgg la. Man nag sama joxoñ ma koy jëmee rek ci xam naa ku doon wax da ngay wax ni émigré yi Liñ defal yoonu murit, waaye war na noo am nag ab laaj boo xam ni kuy kilifa ci yoonu murit war nga koy bàyyi xel, mooy yoonu murit lu mu defal émigré yi. Na ngeen ma jéggal laaj bi bañ a diis ci yéen. Bu ma nee yoonu murit lu mu defal émigré yi, mooy am na ko loo xam ni bu dee sax njaboot aju ci yow te bëggul lu dul yow, dem tukki bi baax na, at mu jot nga dem seeti leen baax na lool, ndax day nàmm seeni pas-pas. Waaye nag war nga leen a dimbali yow mi nga xam ni yaayor kàddu ci am foo leen féete. Bu may joxe exemple rek, émigré yi ni ñu toll ci communauté mouride ak seen jëf ni mu réy ci communauté mouride. Waa lu ca mel ne màggaluk Tuuba, fan la ci émigré yi di feeñ? Ndax émigré yi dañoo doon ñoo xam ne dañuy ñëw rek dajale ab xaalis joxe, ñu ni leen jërëjëf, ñu daal di wàññeeku. Jàpp naa ni lanu màcc mos ko ba mu yóbbu leen ci dogg goog yi, war na noo fexe ba loola ñu dimbali leen ba ñu wàcce ko ci seenu njaboot. Waaye nag ci njabootug lislaam mooy la nga xam ni la ma déggoon ni Serigne Cheikh mu sëñ Abdou Khader daa ma sa jóge ci tukki, Serigne Saliou laaj ko ni ko waa réew yooyee nu ñu def ak diine lislaam, maanaam sénégalais yi di daje di daayira di dajale xaalis, loolu baax na lool, waaye espagnol yeeg turc yeeg français yeeg italien ya nga xam ne dañuy tuub, communauté mouride ban taxawaay la am ca ñooñee? Ndax ñooña ñu aajee jàngal lanu, ñu aajee taxawu lanu. Waaw, kon am na loo xam ni yoonu murit war na koo bàyyiwaat xel bu baax bu baax. Am na lu fi ne muy daayira yi, waaye daayira yi dafa sénégalais ba mu ëpp. Daayira yi moom lépp daayira yi maanaam muriti Sénégal la. Jot na léegi ñu bàyyi xel, war a waajal ñoo xam nuñ koy tuddee daayira yoo xam ni benn sénégalais du ci am, ñëpp ay espagnol la ñuy doon, wala ñëpp ay chinois la ñuy doon, wala ñëpp ay turc la ñuy doon. Loolu nag dafa am lu koy indi. Waaw, ndax dafa bari ay exemple ci yoon wi, bari na dëkk yoo xam ni ay góor yàlla dem nañ fa, yor jikko yu rafet, di dund seenu sofiyanke ba nit ñu bari xemmem leen, tuub dooni murit. Waaye jëwriñ yooyee bañ dëddoo àdduna, ñooñu ñàkk nañ ab taxawu lool, ndax danoo débranché wu ci yoonu murit, te loolu yaatu na ci àdduna. Kon ñu jàpp ni yoon wi war naa gën a siggi, war naa gën a siggi ba nga xam ni dem bi ak saytu gi du yem rek ci maanaam xam naa maam làmp ma nga Sardeña, wala xam naa Ibrahima ma nga Madrid, ma dem wàcc ca moom. War naa gën a yaatu lool, war na noo gën a saytu maanaam tëral ay tëralin yoo xam ni day jëm ci ñi nga xam ni dañuy tuub dooni murit, ñii ay sénégalais takk leen ba noppi seen diggante am ak ñoom ak njaboot, seen diggante yooyee dem ba yàqoo, doom yooyee fu ñuy mujj, maam jaara yi ñooñu, doom yooyee ñuy tuddee ay maam jaara ak di leen tuddee turu ku tedd ki, doom yooyee fu ñuy mujj. Communauté mouride war naa taxaw léegi ci di xalaat yooyu politique bu jëm ci ñooñee. Waaw, ndax loo mën a gis ci àdduna dafa am marketing. Waaw, foofu laay waxee, maa ngi santaat bu baax, di gërëm tey di leen jaajëfalaat bu baax, di leen masawu coono, ndax fan yi yëpp gis nañ wax dëgg yàlla coono yi ngeen jànkantoo, takkoo rek doon benn. Sëñ Bassirou Abdou Khadir jiitu, ñoom Cheikh Bàccek mbokku taalibe yi àndal yëpp topp ci, sëñ Lamp mi topp ci. Ah, yàlla na ngeen ci dajeeg ngërëmal sëriñ bi ak ndam lu kaw njort ci barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf.